Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey nag ñu gën a indiwaat waxtaan bi muy jàngat làmb. Jàngat làmb nag mbokk yi, gis nañ ni bëgg gi ngeen ko bëgg, xale yi jàng ji nga xamante ne ñu ngi ko ciy jàng, te loolu rek lañ ci jublu. Bépp message boo xamante ni Papa Sow jëmale na ko ci làmb, ku ci nekk macha Allah nga am ci gis-gis bu yaatu. Gis-gis bi mooy que nga xam ni kat kii di jàngale, ñi muy jàngal vraiment leçon yi mu ngi dugg bu baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëwal waxtaan bi. Alaaji Papa, alaaji bu demagul baax. Maa ngi lay nuyu.
Waaw Baye Djily, maa ngi nuyu, di nuyu Jàmme, di nuyu mbokk internet yi suivre Jàmbaar News yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan Sénégal yëpp jàmm, yàlla ñëpp, yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin.
Macha Allah quoi.
Macha Allah, émission bi gars yi ñu ngi koy apprécier, ñi ko bëgg bari na macha Allah.
Ok, merci.
Ban gis-gis nga ci am des fois nga toog wéet seetaan sa bopp?
Waaw, di ko rafetlu rek. Xam nga wax yombul nag quoi. Wala chaque jour rek moo tax saa yu ñu commencé ak bu ñuy jeexee dañuy jégalu ñëpp, ndax booy wax ak mbooloo day am ñaari côté, ñi den ko gisee nii, ñi gisee ko ne, mais toujours rek ñu jël côté bu positif. Da ngay yaakaar ne ni nii la war a mën a demee, kii bu defee lii am na lii, kee bu defee am na lee, ku nekk jël ci sa ay chance rek li ñu yaakaar ne mooy yoonu carte gi rek quoi. Loolu la rek, mais bon, amuñu ci parparloo, amuñu ci xaaj ak seen nag, ndax ñëpp suñu ay frère lañu, suñu ay raq lañu, suñu ay doom lañu, suñu ay jarbaat lañu. Waaw.
Man jàngat bi, gis-gis bi ma ci am mooy Papa, jàngat bi dafa mel ni bu làmb ji jeexee ma di ko seetaan, ci lay gën a neex ci man sax par rapport ak avant làmb ji, ndax bu làmb ji jeexee day mel ni Papa Sow li muy wax ci làmb ji gisoon na ko bien avant.
Waaw, mais xam nga loolu dafa neex, yow da nga am sa concept. Nga ñëw nga toog ne ma dama bëgg ñu def jàngat làmb. Xam nga boo defee benn mbir, yow sax idée say xalaat nga ciy gis résultat tamit, da ngay am ne yow ci li ngay liggéey liggéey am nga ci yëg-yëg. Ndax yow amoo ci dul loolu, li nga ci am mooy bu sa micro bi nga koy def, yow mi xalaat benn affaire ba di ko def, nga ciy am retour yu nice. Yow Djily, yow mbégte bu nga ciy am. Ma ciy ànd ak yow topp sa ginnaaw rek, di la jàppale wala ñuy jàppale du ñëpp. Jàppale monde làmb aussi suñu raqee comme suñu doomi jarbaat yi quoi.
Macha Allah, ku ne xam na ni dimanche bi ñu jëm nag mooy le 12 janvier, arène nationale, Albourakh Events moo indeeti affiche yoo xamante ni bu ci nekk doy na grand combat, mu nekk affiche yu neex a neex a neex. Xale yi nag li wolof naan wura wa dem na këng waxi mag dem nañ dañ taali dàggoor mbaam, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk ñi war a def open press def nañ ko. Ñi nga xam ne temps bi mayuñu leen ko tamit aussi concentré wu nañ ci bis bi. Mu mel ni bis bi dafa am importance bu baax a baax a baax ci carrière xale yi. Nan nga gisee gis bis bi yow, bis boobu?
Waaw, bon, ñu ngi félicité label bii di Albourakh Production. Gala bu rëy leen tëgg, macha Allah. Di si ñaan yàlla leen si yàlla defal ndam. Yàlla defal leen ci jàmm, defal ko ci mbëri ci bëri ak ña fay dem ñëpp. Ñëpp jeex ci jàmm, loolu la ñuy ñaanal ñëpp, di ko ñaanal monde lamb bi ak Sénégal comme li ma wax rek quoi. Ah, journée bu mag la moom. Lii boo déggee gala de lutte mooy lii. Nga jël six grands combats wala sept grands combats, teg ko ci benn journée, mooy gala. Ndax ñoom ñëpp ku ne mën nga bëri sa bésu bopp. Kon bu leen dajalee ñoom ñëpp rek, yokkute làmb la, làmb moo yokk. Ndax it c'est pas facile nga dajale sept grands combats pour ñu bëri ci benn jour. Kon nag ñu leen di encourager, di leen ñaanal yàlla leen si yàlla dafa réussite. Waaw.
Macha Allah, léegi dafa am combat bu ma bëgg ñu njëkkee ko, ndax yaakaar naa ne ñaari xale yi xëy na xam nga leen wala maîtriser nga leen. Muy Kirikou ak ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Baba Jaxal nag dafa nekk ci ay difficultés yoo xamante ni teg la nekk ci ay dynamique yoo xamante ne vraiment ay défaite la tegle. Mu metti ci moom ak mbooloo mi mu amoon. Kirikou tamit nekk xale boo xamante ni moom it mu ngi luqeeku di wane boppam ci wàllu làmb. Combat boobu man nag gis-gis bi ma ci am mooy gox bi ñu dëkk daal mënoon nañoo, waaw, mënoon nañoo waxtaan ba xam ni benn tàkkusaan moo leen boole.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah, bu amul ay mbëkkante seen bi seen dëkk yooyu rek amul problème. Ay bon, Baba Jaxal moom, man maa ngi koy bëgg a xam, ndax maa ngi koy njëkk a xam ci combat Franc ak Sokh la, première journée jàmbaar bi quoi. Première journée jàmbaar daa ko njëkk gis mu ñëw ndee mobilisation bu doy waar. Mais kii kan la? Ñu ne booy Baba Jaxal la quoi. Mais mu nekk booy boo xamante ni vraiment, ah, dégg naa mën na bëre. Dégg naa mën na bëre. Man li ma koy conseillé rek mooy li nekk ci moom, li ko ñëpp naan dafa mën na ko, mën na ko. Mooy mu indi ko. Bañ a jaay affaire yu guerre, ndax combat yu bëri affaire yu guerre yi moo koy perte lool si lu ma seetlu nag.
Dëgg la.
Day bëgg xeex fii, jàmmaarloo téere Bëgg da ngaa mën a bëre, da ngay ñëw nga bëre, def sa mënin, sa foor, nga dem.
wane njàmbaar.
Comme que ginnaaw moom dafa rëy.
Da ngay gis Baba Jaxal li ci jot a jàll, boo demee am na lu muy demee rek. Ci ginnaaw da ngay gis stade bi, da ngay waar sax quoi. Booy yi, mag ñi, ku nekk kii périer fii, ki def lee. Léegi nag bu dee yow dafa am lu mag lu doy noonu topp sa ginnaaw, sooy bëri da ngay xam li ngay bëree. Da ngay xam li ngay bëree, comme que mën na bëre, day jiital toujours bëre bi ak victoire bi ba pare. Après yeneen yi ñëw nag, boo demee ba ci biir confiance bi gën a ñëwaat, ndax loo mën dégg nag mbër bu daanoo daanuwaat rek du ragal sax, mais normalement sa confiance day wàññeeku. Loolu normal, lu logique la quoi. Léegi nag bon, li ñuy def mooy ñu pousser ko rek mu góorgóorlu, xam ne dimanche dafay bëri xale bu doy waar. Booy ma gis muy ñëw nii, booy bu doy waar la.
Mu ngi luqeeku.
Booy bu lëkkoor Kirikou. Booy bu doy waar laa gis man muy ñëw, booy boo xamante ni lépp da ko teg ci bëri ak xel ak xalaat. Kon nag Baba Jaxal, man li ma lay conseillé mooy combat nga am dimanche, fexeel ñëw, bul jéem a corriger Kirikou, yaa ko jiitu ci làmb, peut-être xanaa gar moo koy mag tuuti sax. Mais bu ko corriger, na ñëw bëreeg moom pour gagner ko, ndax Kirikou ma gis nag mën na nekk mbër.
Kirikou.
Waaw, mën na nekk mbër. Kirikou ma gis mu bëre, mën na nekk mbër.
Ci kaw lan?
Dama gis bëreem ak façon bu muy bëree ak pecc meeg lépp, ndax mbër tamit dafa am yu bëri yooyu seetlu ci moom yoo xamante da ngay sentir ne kii su góorgóorloo mën na nekk mbër. Waaw, góorgóorloo mën na nekk mbër. Waaw, bon, Kirikou tamit mbër la buy ñëw, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Baba Jaxal tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Leen wax ni combat mënul yomb moom. Baba Jaxal yaakaar naa ne dimanche moom buy ñëw, ñu koy ëmb ñëpp dinañ ko indi ci xel pour mu bëri si, ndax ki muy bëreel champion la.
Macha Allah. Comme combat yi dañoo bari, dañuy ñëw ci beneen bi ci topp.
Waaw.
Mooy dox ci diggante Armée bu benn baraak, xale bi nga xamante ne mooy Ibou Afia. Armée nag yàgg na ci course bi lool, mais moom it macha Allah la dal Baba Jaxal moom moo ko dal, moom it dafa nekk ci ay défaites yoo xamante ni kenn comprendre muy bëre xale boo xamante ni Medina moom it aussi dañu ko yaakaar, muy Ibou Afia.
Waaw. Si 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 si. Si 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 waaw, day am. Waaw, dañuy njëkkee ci armée.
Man gis-gis nga ci am?
Armée bon yàgg na ci yoon bi. Ay temps nag vraiment affaire bi gënoon na neex nii, gën na def, gënoon na, waaw, mooy loolu. Mais nag da nga xam ne sport moo mel noonu. Sport day jékki-jékki da nga naan lii est-ce que mën na nekk? Ku mënoon benn affaire dem mujj bi yow da nga koy xool nga naan est-ce que kii moom la day am. Mais gis naa ko nag préparé wu na. Gis naa ko entraînement bi mujj yi nii, macha allah quoi, wax dëgg yàlla. Ah, di ko wax nag bon, comme ku mooy grand frère bi te mi day bëree booy bu intelligent, Ibou Afia. Booy bi waxam bëriwul, coowam bëriwul, xam nga. Man daal li may wax, combat boobu bokk na ci combat yi nar a gën a neex ci journée bi. Ibou Afia il est super intelligent. Saa naa ay combat am stade Iba Mar yeeg yooyu, gis naa ne booy bi mënoo ko sax xàmmee ci booy fekk nekkul takkul ngemb, ndax booy bu effacé wu la ci booy yi quoi. Te loolu man dafay am lu muy joué ci man. Di wax ne daal armée ak Ibou Afia, ndax gis naa seen signature bi, armée nee na ko Pël Fuuta nga. Pël Fuuta nga, dinaa la wulli ba nga nooy affaire yooyu ba delloo la Guinée.
Ma delloo la Guinée.
Ibou Afia ne ko léegi sax man dootuma la daan, dama lay duma pare doog la daan.
Si.
Léegi nag signature loolu nag xas-xas loola dañuy wax nag, mais nag Ibou Afia man li ma koy wax mooy dëgg la, moo gën a ëpp fraîcheur armée, xale la tout ça, mais nag bu jéemee corriger armée mën na ci am lu ko metti. Na ñëw pour gagner. Armée mën na bëre, néewul doole, am na expérience. Bëri na ak ay grand Ibou Afia yu bëri yoo xamante ni peut-être moom bëri na ak ñoom waa Medina yeeg yooyu. Bon, li muy wax rek mooy Ibou Afia yaa féete xale, yaa gën a bëgg a dem ci kaw. Kii moom mi ngi ci kaw presque, yaa ko bëgg a dem tabi wala nga tëb ko, naxante la moom nga jéem ko daan comme ni nga daan defee yu njëkk, bul changé équipe bi gagné kenn du ko changé. Ñëwal nga def fulla ak fayda, dëgg la ak borom jom la, mais nga bëre nga daan, man bëre laa koy digal waaw.
Une fois ñoom ñaar ñu xeex, xeex bi du am na ku mu arrangé wu.
Bon, ñoom ñaar ñëpp duñ ay xeexkat trop quoi. Déedéet, duñ ay xeexkat.
Armée du xeexkat, Ibou Afia du.
Déedéet, armée du xeexkat, armée du xeexkat. Ibou Afia bon gisaguma waneegul xeex bi nag. Peut-être am na lu muy làq ci ginnaaw loo xamante ni mën na ñëw tegal booy, mën na ñëw tegal grand bi sañ-sañ boo xamante ni day jeexal làmbam moom, mën na ko bu dee mën na ko. Loolu mën na xeex. Xaw ma nag xam ko waneegul xeex nag, bërëb yu bëri métti na ak yu métti yëpp, mais da ngay gis toujours moom côté bërëb bi lay gën a focaliser wu. Moo tax moo xoolal, mais booy def mën a xeex kañ dama koy digal bu ñëwee mu xeex. Su dee mën na xeex, ah, bu dee mën na xeex mën na ñëw jël hostilité yëpp, jël faveur yëpp teg ko ci boppam, ñoo xeex wane boppam, ndax comme que day bëreel grand boo xamante ni bëri na fa ay grand combat yu mag, armée bëri na fa ay bës yu rëy. Léegi boo ñëwee pour kii ko nag dafa laaj léeg-léeg nga booster ko, teg ko lu mu antanul ba daan ko, booy tax nga boo fa jógee nag da ngay dem fu kawe. Mais nag waxuma nag mu def lu mu moomul ak lu mu mënul. Bu dee mën na ko mu def ko, bu dee mënu ko nag mu def.
Dégg ngay wax rek mu ne non su ma demee damay xeex te fekk coach yi am na plan buñ teg.
Waaw, bu dee mën na ko, bu dee mën na xeex, bu dee mën na xeex. Non, bu ñëwee dafa war a jël devant yi, bu ñu lewaatoo benn 30 secondes mu xool ko, mu jël li mu war a jël yëpp dem attaqué ci waa ji bëreeg mu xeex ak moom. Mais bu dee mënu ko day xeex ak moom, Kee dafa yàgg ci yoon bi, dafa intelligent de.
Dafa yàgg ci yoon.
Bu koy daan sax du ko yëg. Armée day jékki-jékki rek jiwaat loog moom, def action bu rëy, làmb ji mën naa jeex. Combat bu neex la.
Ba tey grand contre petit, gisaat nañ beneen xale dem jëliwaat beneen grand, muy Mathia Pereira ak ki nga xamante ne mooy Jokkel.
Mathieu ak Jokkel.
Jokkel. Waaw, mu mel ni combat boobu Jokkel moom dernier face to face bi gis nañ ni ñëwul, mu mel ni moom mu ngi ci biir làmb ji.
Ok.
Moom daa mel ni mu ngi làmb. Combat boobu ban gis gi nga ci am?
Waaw, na yàlla na ko jàmm téye rek la ñu koy waxal. Di ko téye woon, yàlla nay nekk jàmm rek. Mathieu ak kii combat bu neex, ndax Mathieu su ma juumu ci defee du jóge ñang baalo. Dafa war a relancer waat.
Moom it ci defet la jóge, moom it ci ay defet sax la jóge.
Keewe dafa teg ay série defet la teg.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp.
Bon, bu nekk combat boo xamante ne nii boo joxee favori da nga koy jox côté Mathieu ngay gën a jox favori. Ndax kii dafa nekk ci perte de vitesse, kii nekk di monter. Kon fa ngay jox, mais teewul wax moom mooy daan wala moo man de.
Effectivement.
Jokkel am na expérience, yàgg na ci affaire te ragalul. Day dem ba jeex tax. Combat boobu nag ñu ngi ciy xaar combat bu neex a neex a neex a neex. Waaw, combat bu neex, ndax Mathieu dafa yeewu. Su moytul Mathieu dina ko romb jaar ci yeel yi dem falu buur.
Waaw. Waaw, moom noonu lay def, moom noonu lay def, noonu lay def.
Waaw, Mathieu waaw. Jokkel moom li ma lay wax mooy nga sàmm say tànk. Xam ne loo yëg say tànk nag ndaamali la. Waaw, Mathieu Pereira mooy loolu lu mu yëg si ay tànkam rek moom la. Dina ko woo ci xeex jiwaar la moom egg ko fu sori. Kon na sàmm tànk.
Combat bi dafa am différence ak yeneen combat yi ma doon gis Jokkel, ndax Jokkel combat bi dafa mel ni dafa làqatu ci ruqam, bëggul kenn gis ko, dafa mel ni am na lu muy nëbb.
Loolu waaw.
Une fois mu ñëw indi état, lan lañ doon xaar ci moom?
Jokkel.
Une fois mu ñëw indiwul dara tamit, lan la ñuy mën a xaar ci moom?
Bon, loo ci mënti dégg, man sama calcul sportif côté boobu moom du ma nax. Ndax Jokkel pour mu dabaat Mathieu ci entraînement day xaw a sori, ndax Mathieu il est régulier quoi. Mathieu bi ma ko xamee ba léegi, ba buñ ko gisee ci làmb ba léegi, toujours bu indi ñëw làmb day indi état bu baax, day indi forme bu baax. Ba mu des keroog bu muy bëre ak waaw, am na benn combat mu jël poids.
Waaw, moom Weuz la.
Jacob Baldé.
Ah, de kon Mathia non, yaakaar naa bëriwul.
Bëriwul ak Jacob moom. Am na combat bu mu jëloon jël poids ñëw ñu daan ko.
Weuz jàmbaar la, yaakaar naa moom Weuz jàmbaar.
Wa jàmbaar la. Waaw, genre yooyu quoi, mu ñëw indi poids de forme bëreeg moom. Bëreeg Jokkel ci fulla ak fayda. Waaw. Moo war a bëre, moo war a song, moo war a def lépp. Ndax Jokkel bu sonnul doo ko daan de, boo ko sàccul. Waaw. Mën na bëre, mën na bañ.
Macha Allah. Mu ñëw nag ci combat bi nga xamante ne nag amateur yëpp combat boobu la ñuy xaar. Kii nee na moom dof la, mbaam la te mbaam du yëgi dóor, waaye kee nee na moom mbaam buñ ko joxee am na marinade soble yu baax a baax a baax yim ci mun a jëfandikoo ba jëfandikoo, muy diggante Talfa ak ki nga xamante ne mooy Pokola. Noo gisee ñoom ñaari xale?
Non, tëm nga ba tëm nga baari baari ak toro bi xa.
Waaw. Waaw, non,
Paa bi ak xale bi.
waaw, dafa la bu kii bi.
Boobu mooy paa bi paa bi, maam ji ak sët bi.
Waaw, ñëwal. Waaw, maam ji ak sët bi. Wax nga dëgg, parce que Bari Bari tamit mu ngi ci combat piège bu garaaw ci moom.
Maam ji ak sët bi ñoo war a bëre. Comme waa combat bu garaaw.
Nan nga ko gisee ak Tafa Gueye 2 mi nga xamante ne moom jàpp na ne xale yëpp daf leen a war a magum daal ba daan leen.
Ñun moom daf ñoo magoo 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 ba ñuy bëgg a dee ba keroog ñu koy nànd. Trop bi xaa ah ndeysaan.
Tafa Gueye.
Yàlla nag gis nga sport daal kenn xamul. Da nga dem ba découragé ba découragé, yàlla ubbi la ci ay buntu.
Ñëw.
Ba tax na moom lu mu ci lekkaat rek wërsëgam lay lekk.
Wallaay dëgg la.
Trop bi xaa lu mu ci lekkaat rek wërsëgam la quoi. Ndax vraiment am na mérite, nit ku baax la. Mais nag trop bi xaa combat bii nag c'est le combat de tous les dangers, combat bii nii.
Ah, ci moom.
Waaw. Waaw. Combat bii waaw, bi lay doon danger si moom, ndax gars yi bu la seetloo nga bëree bëriwaat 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 ak booy yi dinañ am pexe.
Kon Tor bi xaar mën na bëri combat bu doon danger ci moom.
Gars yi bu la seetloo fi làmb, bu la seetloo nga bëree ñetti combat ñeent, dinañ am si yow pexe. Pexe bi mooy dinañ ko étudier xool ko. Dafa gay de ko xam ne mën na bëre, gaaw na pare, am na expérience, waxatuñ loolu moom, yooyu yëpp wax nañ ko tëggoo fële. Mais li ñuy wax mooy tey jii baari baari.
Bari bari.
Baari baari naka la war def pour gagner Moustapha Gueye numéro 2? Comme que jaral na ko mu jógee fii dem Espagne ànd ak Zarko entraîné. Te bu ko gisaatee sax dama jaaxle. Vraiment kenn du ne entraîné wu.
Maroc.
Waaw, Maroc, waaw, Maroc ma nga baal ma. Entraîné, gis naa mu màgg. Léegi nag combat bi ginnaaw moo koy bëre.
Ginnaaw.
Ginnaaw moo koy bëre, ginnaaw moo koy bëre mooy tey Papa Bari Bari li ñu ko war a wax mooy li nga dajale yëpp, jënd sa billet avion, dem entraîné, bàyyi sa famille 3 mois, ñëw fii taxaw. Xanaa nekkul Tapha Gueye 2 moo lay daan. Yaa gën a féete xale, yaa ëpp condition, yaa ëpp doole, mën nga bëre. Amul looy xaar Tapha Gueye numéro 2.
Fu mu taxaw ci làmb ji fekk ko fa. Fu mu taxaw fekk ko bëre, bu ragalee Tapha Gueye 2 rek, Tapha Gueye 2 da koy daan.
Waaw.
Dafa war a ñeme Tapha Gueye 2. Da koy ñeme, ñëw ubbi bëre bi, ubbi xeex bi, ne ko kaay, lu mu ci bëgg mu bëgg ko ci ab bëre ak moom. Bëre moom moo war a bëre ci kaw Tapha Gueye 2, Tapha Gueye 2 warul bëre ci kawam. Moo war a xeex Tapha Gueye 2, Tapha Gueye 2 warul xeex ci kawam. Mooy ubbi bëre bi ñu bëre. Su defee loolu mën na gañe. Mais fekk mi ngi bàyyi Tapha Gueye 2 di ko xool fii excentré, day passe, day dugal, day bët défense bi. Da koy daan, da koy gañe. Waaw, day ñëw du ko faale. Bu mu xool ne Tapha Gueye 2 moo fi daan diw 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 diw. Non, man maay daan Tapha Gueye 2 la war a indi. Ñëw bëreeg moom. Baari baari amul lu muy xool. Daan maa ëpp xale, maa gën a nekk xale, maa ëpp doole, maa ëpp condition, am na lu ma mën ci bëri, li ma mën yee yi Tapha Gueye 2 mën yëpp. Sama doole, sama physique, sama entraînement moom moo koy fat. Léegi moom li mu am bu eggee da ko imposer dooleem, imposer ko bëre bu mu am, mu néew mu bari, mën na ci am dara.
Mais signature yi damay gis danaan ko sama papa la, sama grand frère la, du ma ko dépassé, du ma ko wax de. Ma ne ko respect bi nga koy jox, est-ce que mënul ëpp ba ñëw ci biir combat bi?
Waaw, bu ko respecté du ko daan. Waa baari baari bu respecté Tapha Gueye 2 du ko daan. Muy def mooy xale laa, maa gën a bëgg. Indil ko rythme bu méttee métti métti, benn 2 minutes 3 minutes combat bi day jeex, du mat sax 2 minutes. Benn rythme 30 secondes, 45 secondes rek. Bëre xeex, bëre xeex jaxasoo, bëre xeex, bëre xeex jaxasoo, bëre xeex, bëre xeex, 30 secondes. Mu yóbbu victoire am.
Papa Bari Bari mun na calculer arbitre ne prix Tapha Gueye de tàllal loxo càmmoñ bi, di daw jëm gauche, jëm droite.
Non, du ko topp ci loolu.
Public bi di yuuxu.
Du ko topp ci loolu, du ko topp ci loolu. Tapha Gueye 2 loolu lay def. Da koy piéger pour dóor ko, kenn du ko may kii, da koy jege. Da koy jege sës ko. Ndax accrochage day am, ñu jàppante bëre. Da ko war a sës. Da ko war a sës. Tapha Gueye bu dóoree benn, moom mu dóor ñaar ba ñett, sës ko, jàppante am, mu bëre ak moom. Bu jàpp pare moom mooy njëkk a bëre Tapha Gueye 2, mais bu mbaay Tapha Gueye 2 njëkk ko bëre.
Kon Papa Bari Bari moo war a njëkk a ubbi xeex bi.
Moo war a njëkk Mooy ubbi xeex, mooy ubbi bëre. Moo def lépp.
Kon Tapha Gueye 2 warul cee def dara. su ci bëggee génn.
Non, warul. Tapha Gueye 2 bu calculer combat bi, keneen ku dul baari baari sax, Tapha Gueye 2 da lay nax. Tapha Gueye 2 doo ko bàyyi mu xalaat, bu xalaatee xalaat ñàkk, li booy naan xalaat ñàkk. Combat bi baari bu xalaatee day ñàkk, amul lu muy xalaat Tapha Gueye 2. Ndax xam ne li mu mën football yëpp, Messi li mu mën football yëpp, am na fu mu toll dafa dem États-Unis football ji. Mënatul football Espagne, mënatul football Angleterre, mënatul football France, mënatul football Allemagne, États-Unis la mën a football wala Arabie Saoudite comme Chris. Loo xamante ne nag sportif mooy wax ak yow, bu eggee nag après kumpa bi moo fay des, mais liy des ab sportivement tu es mort. Mais gars yi dañ lay xaw a Umpale, bàyyi xel.
bàyyi xel.
Léegi bàyyi xel boobu moo fi bàyyi yenn mbër yi am yenn âge yi.
Moo fi bàyyi.
Boo amee yenn âge nag ñu ni bàyyi la xel, du la gaaw a daan. Mais boo dajee benn boy bu wuyu, non, du gis ni du gis tur bi.
Waaw.
Moom benn mbër lay gis, waaw, benn mbër lay gis. Mais fekk maa ngi xool ne jili micro bi ba dama posé question nangam nangam. Boobaa bu ma ñëwee ma toogee damay posé ay question, may jaar ne di jaar na ne, mais dama naan jili kaay toog waxtaan.
Waaw.
Am audace, bu ko defee rek ne mais boy papa moom ban audace la war a am ak lan la war a taxaw. Su ma ñëwee damay réussir affaire bi. Baari baari la war a def, mais su bàyyi Tapha Gueye rek affaire bi du ko gaaw a daan de.